Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dalee nag jàmm, ma jukki leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. Dundu gu cher lool nag la ñu nemmeeku ci réewub Sénégal. Fii nag ci diwaan bu Kaolack nangaan moom diwliñ gi jamono jile litre ba nag mu nga daal di toll ci 1150 francs, moom la ñu koy daal di jëndee ci marché bi, am sax nag ñu koy jaayee lu ëpp loolee. Ba tax na it tamit nag askan wi jamono ji ñu ngi koy jooytu, waaye tamit nag di sàkku ngir nag taxawu daal di cay am ngir nag dund gi gën a mën a wàññeeku, ndax nag nekkul diwliñ gi kese, waaye suukar si sax daal dinay yokk ba gën a kawee. Ba tax na it tamit nag ñu ngi sàkku ci nguur gi ñu daal di gettu def it tamit nag saytu ci wàllub dund gi. Daañ ca dikk ak Cheikh Tidiane Diagne. Askan wa nga xamante ne bii ñoom ñooy yeewoo nag ca dëkk bii di Ñambur, faytee nag ci département bu Kaolack, 20 fan na ngi nii nag amuñu ndox boo xamante ne bii moom lañ war a mën a jëfandikoo ci seenu dëkk boobule. Mu nekk nag jafe-jafe boobule boo xamante ne bii dafa ñëw yokku ci seen jafe-jafe yi ñu daan dund, bokk ci ñàkkub yoon, waaye tamit nag ñàkkub courant, ba ci sax nag bërëbu fajookaay. Ba tax na askan wi ñu ngi daal di sàkku ci kilifa yi ngir ñu daal di leen di gersu ngir indi leen saafara ci seenub jafe-jafe yooyu lee. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Dawalkatu moto yi nag ku nekk yaa ngay daal di wéyal sa addu ci nag ndogal gi nga xamante ni bii nguur gi jël na ko ci lu jëm nag ci seenub moto yooyu lee. Ba tax na ña faytee ca Ndakaaru di yëngu ci wàllub cag-cag, ñoom nag ñoom daal di nañuy addu ci seenub gis-gis, waaye ñi nga xamante ne yii tamit ñoo faytee ci raison yi, ñoom itamit nag ñu ngay jukki seenub naqar ci ay ñaxtu. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru gàmmu tey ba ñeseen ak El Hadji Omar Cissé, xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 nañ koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 13 ci weeru janvier atum 2025. Njàppal lu Codé Seck keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week ak faram fàcce bi. Ca diwaan bu Nguy nag faytee ca région bu Kaffrine, ab góor nag bu turam di wuyoo ci Baye Assane Wilane, am lu toll ci 70 at daal, moom la ñu daal di fekk mu daal di tàbbi si ab teen. Gannaaw ba ñu gisee nag téléphone am ak itamit nag dàllam ca peggu teen ba, sa la ñu daal di def ay gëstu ba gis ne it tamit nag dafa daal di dugg ca teen boobule. Yaatal wi ak ki ko fekkee.
Ma ne Nguy la, région Kaffrine, commune Ndiognick. Paa bi mu ngi tudd Baye Instant Village, mu ngi génnee këram barki dem guddi ay boori 1 heure du matin. Léegi bi ñu xëyee lañ ko gisul. Bi ñu demee si teen bi fekk fa téléphone am ak ay dàllam. Après si lañ njort ne si teen bi la dugg. Léegi bi ñuy njort ne si teen bi la dugg, après ñu woote sapeur Kaffrine. Sapeur Kaffrine ñëw xool, xam ne mu ngi ci biir, ñoom mënuñu génne. Ci lañ woote sapeur Kaolack. Waa Kaolack nag ñoo ko mujj génn boori ay 16 heures yooyu noonu ci bëccëg, ay 4 heures lañ ko mujj génn. Léegi bi ñu ko génnee ba pare si lañ ko yóbbu Kaffrine. Baye Instant Wilane mu ngi toll ci 70 ans, 70 at. Waaw, moom kay moo jaaxal ñëpp, xamuñ benn ban cas, xamuñ lan moo ko dal, te moom feebarul woon, amul woon feebar xel, dara dalal ko woon. Ba jékki-jékki rek, waaw, moo demal boppam ba foofu. Waaw, summi dafa summi daalam ci guddi bi, bàyyi fa téléphone am. Waaw, non, dafa xaru kay. Waaw, non, loolu moom mu amaguñ ci information yu leer, mais xam naa ne maanaam moom dara jotu ko woon, te feebarul woon, te jotewul woon kenn ci kër gi. Nguy, région Kaffrine, commune Ndiognick. Bàyyi woon na ay jabar ak i doom. Waaw, bàyyi woon na ñaari jabar. Waaw, ñoo nga fa xanaa di dund naxar rek. Waaw.
Ñu koy ñaanal Yàlla xaree ko aljana. Fii nag ci diwaan bu Kaolack, jamono ji daal li nga xamante ne bii moo di dund gi yokkute gi nag foo ko daal di natt rek weesu na ko ci marché bi. Bokk ci nag li nga xamante ne bii moo di diwlin gi nga xam ne jamono ji dafa daal di yokk lool, ndax nag litre ba mën nañ koo xayma nag mu toll ci li nga xamante ne bii moo di 1150 moom lay daal di jar. Am sax ñoo xamante ne bii ñu ngi koy jaayee lu ëpp lool. Ñi nga xamante ne bii ñoo koy jaay nag ñoo ko daal di xamle njëgub li nga xam ne moo di diwlin bi ci diwaan bu Kaolack ak dund beek Cheikh Tidiane Diagne.
Njëgu diwlin gi dal di yokk loola jamono ji fi nga xamante ne moom moo di ci marché bi ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Lu ni mel nag dëggal na ko ñoom ñi nga xamante ne ñoo yor boutique détaillant yi nekk ci biir quartier yi.
Seen njiit Omar Boli seq na ak ñun ab waxtaan.
Teeloon nañ ko wax sax, waxuma la yëg, waaye teeloon nañ ko depuis le 10 décembre bu marché bi commencé changer. Dem nañ ci service régional du commerce pour alerter kilifa gi. Loolu moom teeloon nañ ko def ñun en tant que organisation. Instant bi moom litre bi ñu ngi koy jaay 1150 ndax suñu marge bénéficiaire rek lañ topp, waaye sans départ tamit nit ki am na ñoo xam ñu ngi jaay 1200, ñooñu tamit dañoo jënd à 22 000, ñii di jënd à 21 700, ñii di jënd à 21 250. Dafa compliqué daal. En tout cas dañoo waxoon ne comme que prix bi fi ñu toll nii li ñuy gis moom prix bi yegg na au plafond, ndax dañoo waxoon prix bi bu demee ba yegg au plafond dinañu xool nu ñu koy gérer waatee.
Coow di juddu ci diggante askan wi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jaaykat yi. Lu ñu mel tax ñuy bàyyiloo xel gouvernement bu Sénégal ci wàññi njëgu dund gi ñu annoncé woon ñoom ñi yor wàll ka njaay mi.
Non, wàññi njëg moom Cheikh boo bëggee dëgg-dëgg, surtout loo xam ne yow defaroo ko, lu ci ëpp ay importé la. Moom nañu wax nit ñi lu mën a nekk rek, kenn ku ne moom gis ci bopp ci li ngay def, ndax ñun kan ay njaboot lañ, te aussi wax dëgg moom gannaaw Yàlla ak Yonent bi ci commerce bi lañ yaakaar, te aussi ci réew mi lañ bokk.
Ana lan la ñuy wax jëwriñ ji nga xamante ne moo leen njaboote nag, président association des boutiquiers détaillants yi nekk ci diwaan bu Kaolack di biral kàddu yi le?
Bon, ministre bi mun nañu wax ne waxtaan ak ñun, waxtaanu ñun, ndax moom dafa xaar ba jafe-jafe am mu soog a woote, ndax président national Aliou Ba moom ak vice président ak trésorier Mamadou Amad Dem demoon nañu rencontre ak moom, ndax moo leen wóolu woon ci semaine bii passé. Tegal nañ ko nag lii mën a nekk ak li ABDS gisee commerce bi, mooy ndax dama apprécier na, waaye nag ñun suñu soñoon balaa jafe-jafe di am ñu woote waxtaan mu boole ni ci mbir mi bu baax baax, ñu xam ne tamit wax dëgg mbaam tuuti na, waaye nag ci jur wi lokk, ndax ñun ñoo gën a jógee population bi.
Waxtaan dox na ci seen digganteeg ñi nga xamante ne ñoo yor wàllug commerce bi fii ci capitalu Saloum, diwaanu Kaolack. Kaddu yu ni mel ana lan la jur? Omar Boli di ki dikkaat.
Sekk nañ ci waxtaan, waaye waxtaan bi yeggagul ba ma wax ko diw bi, ndax diw bi fi ñu toll ni ci marché bi mu ngi ci 21 250, 21 500, te litre bi mënatul nekk 1000 francs, comme que 1000 francs la ñu fixé woon litre bi. Dem na ba léegi prix en gros bi romb na prix détail bi, kon nag litre bi mënatul nekk 1000 francs. Ci loolu lañ doon waxtaane, nee na nañu xool marge bénéficiaire fu mu tolloon, lu waay jënd rek nga xool sa facture nga teg sa marge bénéficiaire, te loolu tamit wax dëgg loolu nekkatul prix homologation, day compliqué.
Donte ne wàññeeku amoon na ci weer yee ñu génn, waaye fi mu ne nag yokkute bi dañu ko nemmeekuwaat ci marché bi. Ñiy jaay boutique yi nekk ci quartier yi fii ci Kaolack joxoñ ci baaraamu tuuma grossiste yi, ne itam nguur gi am na ci responsabilité.
Omar Boli moom mooy coordonnateur nag mbootaay bi takkee nag ñi nga xamante ne bii ñoo di jaaykatu bitig yi ci Sénégal fii ci diwaan bu Kaolack. Mu ngay daal di xamle sax nag ne du diwlin bi rek moo daal di yokku, waaye jamono ji nag njëgub suukar si tamit nag yokku na. Kàddoom Cheikh Tidiane Diagne moo ko taataan.
Suukar si tamit la même chose, suukar si ba léegi ñu ngi maintenir prix yi ñu homologué woon, waaye nag baaxatul ndax suukar bi romb na prix plafond tamit, mu ngi ci 29 205, 29 500, te aussi prix plafond bi 29 200 la woon, kon nag moom it romb na prix plafond. Te aussi état bi tamit ñu ngi werante seen biir ñoom ak importateurs yi ak grossistes yi, ñu ngi naan suukar am na Richard-Toll, ñu ngi naan suukar amul, te ak nu mu mënti demee ñun daal ñooy subir la conséquence, ñun détaillant dafa métti trop.
Ñaata ngeen di jaayee suukar bi kilo?
Suñ toll nii ñii di jaay 600, te aussi lu tax ñuy jaay 600 mooy contrôle bi sévère bi ci nekk ci terrain bi moo tax ñoom ñu obligé bàyyi seen ñaar dërëm di jaay 600. Te aussi kenn ku ne xam nga ne suukar 600 francs nga jënd 29 500, te suukar si du mot, te saako bi bu dee mën na 30 000 la, bu motul perte. Te loolu na ñu seex seen bët, waxuñ ci dara ba pare, ba léegi ñu ngi ci terrain bi di contrôler suukar si, te suukar si waaye dem romb na prix plafond bi. Loolu tamit ñu ngi leen di woowaat ñu xoolaat prix suukar bi bu baax ba ak diwlin. Dogal bi moom bu ñu waxee ñun affiché nañu prix yi, waaye nag prix yi ñuy wax ci CRD yi ak prix yi nekk ci marché bi vraiment en tout cas dafa wuute trop, yàlla ak yàlla la, te moo tax it dafa neexul a lijjanti trop en tant que détaillant. Waaye nag ñun en tant que organisation tooguñu nelawuñu, à chaque fois ñu ngi dem di wax ak kilifa yi, ñu ngi dem ci marché bi tamit di wax ak grossiste yi. Lu ñuy sàkku ci ñoom rek ñu xoolaat marché bi bu baax a baax a baax, ñu bañ a topp rythme population bi, donte moom ñun ñëpp ci population bi lañu bokk, ndax population effectivement ñoom it li ñuy wax dëgg la, waaye nag commerce dafa am réalité am. Ñoom it état bi ñuy sàkku ñu bañ a topp rythme, ñu xool réalité bi ñu def ko moo gën, kenn ku ne gis sa bopp ci commerce bi, ndax kat ñun en tant que organisation suñu slogan mooy bien-être du commerce et de la population. Kon nag xam nga ne kuy defar kooku du yàq, lu ñu mën a baaxee ak nu mu mën a ñoŋee rek ABDS pare na pour collaborer ak état bi, pare na tamit soulager population.
20 fan a ngi nii nag gisuñu ndox, mu di askan wa nga xamante ne bii ñoom ñooy daal di yeewoo ca gox nag bu Ñambur, féetee nag ca commune bu Thiaré ci département bu Kaolack. Mu doon nag ab jafe-jafe goo xamante ne bii ñu ngi koy dund, mu ñëw yokku ci ca yeneen yu métti ya nga xamante ne bii ñu ngi ko fa doon am. Mu di jëm nag ci li nga xam ne moo di ñàkkub courant, ñàkk yoon bu baax, waaye sax nag jëm ba ci bërëb bu fajookaay. Alioune Badara Diop lañ cay àndal.
Njàmbur gox bi leen nag bokk ci département bu Kaolack, nekk ci commune bu Thiaré. Fii nag lu toll nag 1000 doomu aadama ñu ngi fi yeewoo.
Fi ñu toll nag 20 fan a ngi nii ndox mu sell moom gisuñ ko benn yoon, maanaam robinet yi moom toog ndox sax amatu ji. El Hadji Dramé moom mi la nag moo di chef de village bu Njàmbur.
Bu tey bi de moom ci ndox laa lay dale. Mu nekk nii dañoo ñu ngi ci benn cérémonie sax, waaye ndox mi xam naa ne na la ndax forage bi rootu te teen bi ñu doon jéem a defar moom itam niñ bëgg mu mel mel ndox mi dafa manqué. Jigéen ñi ci teen bi dañu nekk dafa xuloo ko xeex ba mu yàgg ñu tasaaroo. Ndoxu robinet ma ko est-ce que matul 20 fan fi ne bu wala bu ko ëpput doona waar de. Teen yi li ñu naanee ci la ñu wëgg jur gi.
Jafe-jafe yi nag di gën di yaatu lool, rawatina ci wàllum dem ak dikk, ci wàllum courant, ndaxte nag lu tollook 3 kilomètres yoo xamante ni la ñuy faral di dox ngir kat mën a chargé li nga xam moo di seen téléphone portable yi.
Medina Babou la ñu sarse, des fois ngay génn rek foo aw rek yóbbaale sarse ay 3 kilomètres yooyu. Waaw, yàgg na Njàmbur kay ba Njàmbur ba léegi ren la doog a am courant, waaye courant bi wàccagul ci kër yi nag. Ñun jafe-jafe ñuy jànkuwante di bëri comme ça daal. Njàmbur moom doon na village boo xam ne pour ñu sarse téléphone seen problème la, ndax courant bi wàccagul ci kër yi. Yoon tamit problème mu Njàmbur la, machine tamit problème mu Njàmbur la, ndax instant yi Njàmbur boo bëgg a wallu faaw di nga takk ci rek. Yenn saa yi da ngay gis sax ku war a togg reer, ku war a mooñ du am mooñ ndax ñàkk léegi machine. Waaw, machine moom suñ problème la, amuñ machine soq, amuñ machine wal, amuñ machine tiga dege. Bëgg nañ tamit ay financement ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci projet yi, am nañ benn waaye benn doyul.
Wàllum paj moom doon na loo xamante ni dafa takk témbale lool ngir mën a mucc nag, wala sax bokk nga tawat mën a faju di nga dox na lu toll nag 5 kilomètre.
Ah, jafe-jafe yu métti moom ñu ngi ko ci jàkkuwante. Poste de santé moom mooy suñ premier bëgg-bëgg. Waaw, ndax fi ñuy fajo ji daf ñoo xaroo sori, sareet ngay dugg balaa ngaa dem, lu ne mën na fi xew. Bëri na jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi ko ciy dund ñàkk poste de santé bi. Bu ñu amoon poste de santé wala ñu am ambulance moo ñu doon gënal. Waaw, ndax bëri na ci jigéen ñoo xamante ni dañuy ñàkk seen doom te loolu ko yokk, ndax balañ lay yóbbu fekk na sareet bi lañ lay dugal te coono gën a yokk.
Askan bi yeewoon nag ci doon bu Njàmbur nag ñu ngi jànkuwanteel ay jafe-jafe yu métti métti. Moo ne si day nag li nga xamante ni moo di courant bi egsi na fa, wante wàccagul benn yoon ci li nga xam moo di kër yi. Ba tax na nag ñu ci interpellé bu baax a baax état bu bees bi la nag ci njiit bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam moo di Elimane jëwriñ ji di Ousmane Sonko, ngir kat ñu wéyal li nga xam moo di liggéey bi nga xamante ni nag dooroon nañ ko foofu ca diwaan bu Njàmbur, ngir ko mën a jàppale askan bi ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy jànkoonteel ci fànn yoo xamante ni moom bari na lool wuute te fasantikoo.
Seenum jafe-jafe sax nag wàllub sàccub jur yi tamit nag bokk na ca, doon na itam nag lu leen sonal lool. Ñoom nag ñuy faral di yëngu ci mbayub noox, waaye nag jamono jile seen mbayub noox boobule daal dara daal di wu cay dox, ndax li ko waral moo di ñàkkum ndox gu tar gi nga xam ne askan wa ñu ko koy dund. Seeni kàddoo Kalimba Dax Jóob.
Wàllum càcc moo ñu teree dem kay. Waaw, daal toll ni mënuñu am ñun xam nga béy moom xamul la ma yooyu muut yow boo yooyee muuti ñu lekk yóbbu, boo dugalee solo ku ñu dikk ji xeewi yóbbu. Ñun daal côté boobu moom wax dëgg yàlla moom sonal boobu kay moom sonn nañ ci lool. Wàllum càcc kay moom tere nañu am alal. Xanaa wàllu poste de santé bokk na ci moom, ak yoon ak machine ak wàllu ndox moom itam xam nga moom loo ci am lu ñu xamal sa bopp moom dara gënu ko ki, ndax moom itam fan yi ci li ñu gën a sonal ci la bokk. Robinet yi daa paan, xam nga bu fekkoon ñu am suñu teenu salaire xam nga duñ ci sonn. Métti woon na fi lool, métti na fi ba léegi sax dañu ba léegi si ñun de dañoo wëgg wëgg ñun suñ teen yi njëkkoon am ci lañ ne di wëgg, ci la ñuy naan dugg ci naan, ci la ñuy fóot ak sangu yëpp. Métti na kay lool, war naa met ay junne de.
Ndax ñun dañoo bëgg di yëngu ci affaire mbayu noor, amuñ lu ko mate, amuñ ndox bu ko mate. Waaw, suñ tool bi amul daanaka ndimbal kon bu ne nag ñun ñu ngi ci, waaye bëri na ci gàncax gu yàqu goo xamante ni dina ñàkk ndox. Man de suma gàncax gaa ngi wow ko mu fi suñ forage bi daa paan, fekk ñu def ay tool, tool bi te ñu trop ñu bañ ko ci mu yàqu.
Loo xam ne lii moom mën nañ cee teewagum suñ bët mais moom la gouvernement bi di doxal moom wax dëgg yàlla nekkagul. Xëy na sax ren gerte amul, waaye boo amoon itam daanaka gisoo sax ku la ko laaj. Wàllum courant bi de wax dëgg yàlla lamp ci kaw de tàkk na macha allah. Waxtaanoon naa ci ak maire ba doon na ma jox ay lampe solaire itam ñëwaguñ, waaye tudd na ma ay lampe solaire. Moo ko waxee mu ne waaw, ma ne ko nag yu lampe yooyu nag du doy, ndax plan bi ni ñu sampee woon kii bi bichonné woon fii poto yi waroon naa yëpp àgguñ ko. Te it biñ samp ci ay poto dañoo def buñ defee benn ampoule jël benn poto def ba ca kanam. Loolu de diggoon na dama ci boole dama seetal yi nga xam ne ñoo la ci gën a yitteel waxtoon ma ko, waaye yooyu ñëwagut. Ba compteur bi it wàccagul ba léegi. Booba ba ñu waxee compteur ñu ne ku nekk 5000 ngay joxe ci sa compteur, dajale woon nañ ko ba joxe ko, waaye boobu ñëwagul.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Ñu dem ca diwaan bu Vélingara ak ndogal gi nga xamante ne bii nguur gi dogal na ko ci lu jëm nag ci wàllub dawalub moto. Ñoom itamit nag ñu am ca ab addu. Mamadou Ly mi nga xam ne moom moo jiite dawalkatu moto taxi yi nag daal dinay addu di xamle ne nguur gi laataa mu doon jël dogal gi lee xalaat gu yaatu la ca waroon a amal. Kàddoom ci waxukaayu Babacar Diouf.
Dogal bi daanu na, ne nañ na moto yëpp fexe wut carte grise. Bon, dañ koy rafet, mais nag di leen naan tamit nag balaa ñoo jël.
Jël décision ñu fexe di waxtaan ak jeunesse, parce que tey ñoom bu ñu yeggee fu ñu yegg, jeunesse bi ñoom ñoo leen fa. Tey boo nekkee nguur, bul xool ni yaa ngi toog sa bureau bu climatisé rek nga xalaat ni décision boo xalaat rek war naa mën a nekk. Te mbir mi mën nañ koo légal bu ñu yaakaar ne ni banditisme wala agression bi suñu fexee moto yi am carte grise mbir mi day jeex, loolu ay naxe mbaay la, parce que plaque bi kenn du ko fa suude, kenn du ko fa riibe, dañ fay def ay blond di ko seer. Bu fekkee nit bu am intention bu bon la, su demee ba guddi day démonter plaque bi dem def yëpp ñaayu téefam. Ñun lu ñuy ñaan nguur gi mooy nañu fexe ñu dimbale ñu service des mines Kolda rek la am, déplacé wu dem Kolda, dem di ñëw te jël moto yi benn convoi ñu demandoo jóge Vélingara dem Kolda, accident yi ci mën a fekk, parce que booy boo convoi benn benn 100, 200, 300, 400 moto dañuy njëkkante, booy mën nañoo gaañu ci yoon te loolu yëpp après su boobaa day ñëwaat ci responsabilité nguur gi. Kon lu ñuy ñaan nguur gi mooy nañu fexe dimbale gars yi nekk ci département Vélingara bi fii ñu war a wutee fii carte grise. Vélingara instant bi ni du dëkk bu ndaw, am na 14 quartier, dëkk bu yaatu la, lépp lu ñu soxla foofu ñu dem Kolda. Te loolu noonu waxuñu waruta mën a am, nañu fexe ñu dimbale Vélingara gars yi mën a fa passé te mbir mi ñu fexe pousse distance bi au lieu que 3 mois ñu def ko 6 wala 1 an, gars yi mën a am. Délai bi dafa tuuti, nañu fexe délai bi ñu yaatal ko entre 6 mois wala 1 an, su boobaa ñëpp dañu am, parce que même bu fu ñu nee 3 mois ñëpp mënuñoo amando. Vélingara rek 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 bu ñu ko naroon léegi rek bu ñu leen mayoon 3 mois Vélingara mënul. Waxuma la nag département Médina Yoro la, waxuma la département Kolda, waxuma la Manda, waxuma la ak ICG man daw ñu taxi, on est trop nombreux.
Délai bu tuuti boobule sax nag mooy kaasub ñëpp. Ibrahima Badji nag moom moo nekk secrétaire généralu livreur ak cek-cek yi ci Sénégal. Moom nag la mu daal di gis daal mooy ndogalub nguur gi diggante 3 weer yi nga xam ne moom la joxe, ndax nag ñoom dinañu ko mën a matal. Kàddoom lañu cay teewlu.
Lu jaaxal livreur yëpp mooy ci 3 mois yi est-ce que mën nañ muter moto yi nekk maanaam Sénégal yëpp? Parce que loolu question boobu tontu ko dafa yomb, parce que ku koy wax ci boppam amul mutation, mais boo demul noo koy xamee? Boo wootewul ci numéro service des mines noo koy xamee? Plus encore état ñu nañ ko ñaan mu décentraliser Colobane, gars yi yóbbu ko CICES. Suñ ko yóbbee CICES mooy plus d'espace, suñ ko yóbbee CICES mooy ça veut dire que benn jour mun nañu enrôler ay moto yu bëri. Ñu bëri jàpp nañ ne mutation lu métti la. Boo ñëwee boo yóbbee sa këyit dañuy xool ndax sa numéro châssis conforme na ak këyit bi nga yor. Loolu mun nañ muter minimum 500 moto par jour. Suba rek dañuy muter 500 moto par jour. Donc ça veut dire que ni lu tax coow li bëri mooy ñëpp ñuy coow, ils sont pas allés à l'action. Il faut nga woote service des mines ñu fixer la rendez-vous, nga yóbbu sa moto ñu muter la ko. Ku ci am jafe-jafe problème technique yi sa CMC, CMC mooy certificat de mise en circulation temporaire. Bu njëkk da nga daan andi photocopie carte d'identité ku la ko jaay, mais kooku mun na am gàllankoor wala mu nekk si jafe-jafe. État bi dañ la ne léegi loolu jaru ko, da ngay jël sa photocopie carte d'identité yow légalisé nga andi ko ñu xool vérifier bu dee conforme na ak sa moto, boobaa ñu muter la ko. Xam nga loolu yomb na. Beneen bi aussi 3 mois yi pourquoi ñu ne dafa gàtt? Loolu état la concerné. Ñun 3 mois yi bu ñu demee 3 mois muté wuñu moto yëpp, mais dañuy defaat grève pour ñu yokkalaat ñu yeneen mois. Mais état bu organisé wu de telle sorte que ci 3 mois yi ñu enrôler maximum de moto, bu boobaa je pense que ni loolu mooy yoon. Mais beneen question qu'il faut soulever, wax ak sama mbokk livreur yi, il faut que d'abord ñu vérifier suñu CMC lan la, parce que nit mun na sàcc moto dem fay Thiès ñu utal ko CMC. Bu ñëwee service des mines fekk borom moto bu ñu sàcc moto bi déclaré na ko central, bu ñëwee dañ ko war a bloquer. Avant ay problème mutation ñi siy wax ni yëpp ñu si bëri dañoo vérifier wul exactement seen CMC. Jaaykatu moto yi aussi dañuy jaay moto benn nit dem jaay ko ñetti nit ñeenti nit. On est au Sénégal, ñëpp xam nañ ko, yéen journaliste xam ngeen ko. Léegi problème bi mooy quand on n'est pas allé à l'action am na lu bëri loo xam mënuñu ko juger. Ñun on n'est pas pour cet état là. Xam nga lan lañ nekk ñun? Man en tant que livreur ma mun a daw dans la sérénité, man en tant que livreur ma mun a daw dans la sécurité. Ci ñu jeune système yi à chaque fois dañuy nangu seen ay téléphone, nangu seen ay sac. Mosoo leen gis ku koy def yor matriculation amul. D'autant plus état daf ñu koy yombal, dafa ne ci 3 mois yi alkaati bu leen jàpp amul droit laaj leen carte grise, mais mun na leen laaj permis wala assurance.
Nguur gi sax joxe woon nag li nga xamante ne bii moo di 2 at sax nag maye ko. Dina am ñoo xamante ne bii dañuy bàyyi ba ca bés ba ngir ñu daal di jug ne daal ñoom ñu ngay wut seenub këyit. Bu ñu sukkandikoo nag ci woyulu kàddu Ibrahima Badji, mu toftalaale ca itam nag di ñaan nguur gi ngir itamit nag mu yaxanal gën a woyofal ni ñuy utee këyit yooyu le. Woyulu kàddoom lañ cay teewlu.
Léegi nag foofu laay intervenir di ñaan état ci 3 mois yi nañ ñu jàppale ngir yàlla mu def ko freelance booy mën a liggéey. Mais aussi tamit question bu ñuy posé mooy jikko sénégalais, est-ce que boo ko mayee 3 ans du xaar ba 2 derniers jours yi pour dem muter? Xam nga waxtaan day am fi nga xam da nga am fay 70 000, 75 000, ñu wàññi la ko 28 000, nga ne yaa problème. C'est quoi le problème? Yow permis c'est une autre étape, assurance beneen étape la. Ñu commencé carte grise ngay yuuxu. Léegi état suba bu carte grise pare mu jël ne am nañ ay maison auto école yoo xam mun nañ leen faciliter ngeen am permis, au lieu de 100 000 mun nañ leen defaral permis 30 000. Mais loolu c'est un autre combat. Bu ñu paree beneen maison d'assurance ñëwaat defaat pareil, assurance bi nga doon amee un an ñu la defaral lañ ko 10 000. Gars yi combat bu nekk dafa am nuñ koy gérer. État bi daf ñu may, man mi di wax yow en tant que secrétaire national, su ma ni woon sama machine maanaam recensé naa pas mal de livreurs yoo xamante ne on les a appelés de bouche à oreille pour ñu mën a ñoom dem muter. Mais booy chaque jour ay lay lañ lay andil, parce que problème bi tamit ñun livreur dañoo jubul. Da ngay jënd yàq, jënd pono fii, taqale fii, dina ne non. Gars yi gis nga l'égalité des chances c'est une utopie, on ne mène pas tous la même vie. Gis nga suñu secteur bi gars yi engagé, ñun ñëpp ci war a taxaw ñu jàppale état mu régulariser ñu. Beneen bi mooy le problème des étrangers bu ñuy wax nii, mais étranger bu ñëw sa dëkk yow am carte Grise, am permis, am assurance, yaa ko gën yow te mu bokk ci CEDEAO. Mais yow boo amoon permis, am assurance, xanaa état sax dina mën a ne léegi xaaral ma mettre en place une licence comme les taximans, le libellé. Boo amee libellé, loo amee livré mooy lan? Mooy yow tu es nationaux. Boobaa yow étranger yi amaana ne ñoom balaa ñuy jot ci service boobu yow yaa ci jiitu. Mais ku ci nekk di yuuxu te yow sa devoir bu gën a élémentaire mënoo ko def, mooy nga dem uti këyit. Man sama këyit def naa ci minimum 225 000 te état jàppale wu ma permis, carte grise, assurance. Maanaam lii su ma fekkoon man heure bii nii je paye 28 000 pour la carte grise, j'aurais de l'argent à économiser. Mais pourquoi à chaque fois des mouvements yi tëb gauche tëb droite naan non non, ils étaient pas dans le processus? Ñun ñoo ngi woon ci processus bi. Man El Malick ba mu fi nekkee maa ngi fi woon, demoon naa Diamniadio. Ministre Yankhoba Diattara le 6 ak le 5 bi demoon naa Diamniadio. Mais problème bi mooy si l'État essaie de faire les choses bien, Yankhoba Diémé, si l'État essaie de faire des choses bien, ñun en tant que acteur développement nekk ay livreur dañ leen war a accompagner de la bonne manière. Léegi nag ku amul këyit, loolu c'est un autre cas.
Mamadou Mbodj moom mooy secrétaire général fédération moto taxi. Moom nag la ko daal di jaaxal mu tamp sap laaj mooy ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo jiite kuréel yi nga xamante ne bii ñoo ëmb dawalkatu moto yëpp, ñu ngi ci réseau yi nag di amal seenub ñaxtu te di ko naqarlu. Kon nag ñi nga xamante ne ñoo di nguur gi, ñan la ñu toogal ak ñan la ñu waxtaanal ba mun a taxawal jël ab dogal? Kàddoom lañ cay teewlu.
Premièrement, état dafa war a jaaxle. Li tax mu war a jaaxle mooy nan la mën a convoquer nit à Dakar di waxtaan ak ñoom ci mbiru Jakarta. Situation bi dégénéré, nit ñi nekk ci région yi di manifester, di continuer di def seen manifestation. Te région boo dem kuy manifester, c'est le leader, le président de région mooy taxaw ne la je suis le responsable. Léegi ñoom ñan lañ recevoir à Dakar? Gis nañ ne c'est des opérateurs économiques la ñu recevoir à Dakar di waxtaan ak ñoom ak yenn yoo xam ne nee na ñoom ñoo jiite yaa yooyu cag-cagu Sénégal. Mais région yi amul cag-cag, région yi c'est des vélo taxi yuy def transport de personnes ñoo fi nekk. Région boo dem y a des responsables. Kon ci kaw responsabilité boobu ñu taxawal seen kuréel, am des papiers yoo xam ne état moo leen ko jox, muy Union nationale des mototaxis du Sénégal. Ansoumana Badji mooy le président.
Ngir nag xeex lu jëm nag ci wàllub nag ndaw ñi nga xamante ne bii dañuy sóobu ci mbëkk mi di jël ay gaal ngir dem nag ca biti réew, ñu taxawal ca nag mbir mu am solo ngir nag di ñaax ak waxtaan ak ndaw ñi ci naka nan la ñuy def ba mën a mbaytoo mbir moomulee. Ñu amal ca ndaje nag ca diwaan bu Mbour. Mamadou Diop moom moo nekk préfet département bu Mbour lañ cay teewlu.
Tey dañ fi daje woon comité départemental de lutte contre la migration irrégulière, nga xam ne monsieur le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, le général Jean Baptiste Tine, moo ko fi installé woon depuis le 3 octobre. Boobu léegi it ñu ngi def liggéey bu am solo ci terrain bi di sensibiliser nit ñi pour que nit ñi bañ di jëlati gaal di dem Europe. Boobu léegi it gendarmerie ak la police, les forces de défense ñi ngi réussir di jàpp ay gaal yoo xam ne dañoo bëggoon dem Europe. Bu ñu xoolee tey présentation bi, daanaka lu mat 150 nit jàpp nañ leen depuis chavirement bi nga xam ne amoon na fi le 8. May féliciter force de défense et de sécurité yi, di leen encourager ñu renforcer la surveillance. Mais aussi boobu léegi permettre nañu ñu xalaat ci benn document lu ñu naan plan d'action boo xam ne dañ ko présenté tey acteurs yëpp pour que ñoom it ñu dugal ci seen xalaat pour 2025 ñu mën a xam la yan action la ñu war a def pour xeex li ñu naan immigration irrégulière, maanaam muy mbëkk. Ci sant Yàlla, mais nag warul tax ñu naagu, ndax aussi gars yi ñoom it dañoo am seen pexe. Bu ñu amee suñ pexe, ñoom it am nañ seen pexe. Moo tax dinañ renforcer la surveillance, la sensibilisation. Dinañ dugg ci quartier yi à travers des commissions, dugg ci mouvement de femmes yi nga xam ne ñoom dinañuy daje chaque semaine ci seen avec yi, waxtaan ak jigéen ñi surtout pour que ñu bañ di teg pression xale yi, mais aussi waxtaan ak xale yi avec les partenaires, ñu toog Sénégal xam ne état bi am na ay programme yu mu tëral pour accompagner leen, pour financer leen. Ñu toog Sénégal aussi xam ne réew mi du gouvernement bi rek moo ko mën a defar, mais ñun ñoo ko war a defar. Ku ci nekk war nga sentir ne yow yaay état, nga bañ a xaar état commencé di yëngatu ci dara, état bi ñëw jàppale la. Implication communautaire bi aussi dinañ ko renforcer, délégué de quartier yi, imam yi, mais aussi école yi, pour que vraiment liñ naan immigration clandestine mu nekk loo xam ne dañ ko intégré ñun ci suñuy problème tous les jours, nga xam ne dina tax ñu mun koo jël à bras le corps.
Ñu dem ca diwaan bu Kolda ak salaire conseil départemental ba la mu wutee ak salaire yeneen conseil départemental yi. Ki nga xamante ne bii moo di Moussa Baldé mi nga xam ne moom mooy président conseil départemental bu Kolda daal dina cay àddu, waxi tamit nag budget bi nga xam ne woote nañu ko, ñoom la ñu ca daal di soxla. Kàddoom ci waxukaayu Pape Kadiali Badji.
Salaire yi fu ñu commencé mooy fu ñu tàmbali ñun, parce que ba ñuy ñëwee dañu gis ne conseil départemental de Kolda, maanaam li mu yor ci salarié, amul benn conseil bu ko yor à part Matam. Jéggi dayo. Te xam ngeen ni ci dévolution bi dañu waroon seddoo salarié yi diggante trois départements. Yàlla dafa def nag ñii fi liggéey ñu bëree bare waa Kolda lañu. Yeneen département yi ñu ne nag ñun baax nañ lool, mais di jël ay doomu Kolda di leen fay suñu budget département bu Vélingara wala MIF, loolu d'accord ci lu baax lu bëri. Ñu comprendre ko, mais yàlla dafa def ñu jël tuuti, MIF dafa jël tuuti, Vélingara jël lu xaw a tànn tuuti, li ci des yëpp mu des Kolda. Mu nekk masse salariale bu bëri boo xam ne suñu budget sax 6 mois rek la doon fay. Ñu góorgóorlu chaque année ak ministère des Finances, ñu góorgóorlu, góorgóorlu, góorgóorlu. Je me rappelle sama naataango boobu Diourbel, benn.
Jour mus na def conférence de presse mu ne d'accordul ni ñu yokkalee Kolda ci koppar pour le fonctionnement te ñëpp amuñu loolu. Après nag gisoon naa ko expliqué ko man sama masse salariale moo tax ñu yokk ma. Donc dañ góorgóorlu bu ñu yokkal bu ñu mën a fay au moins 11 weer, li ci des ñu koy leb ci beneen budget bi, li ci des ñu ci fonctionner. Maanaam loolu la ñuy jox bourse, maanaam subvention étudiant, coupe de conseil départemental ak yeneen ak yeneen. Ren yàlla dafa def ne dafa amoon ay mesures yoo xam ne soorale wuñu woon ko ci budget bi, mooy dañu yokk maanaam indemnité bu bureau conseil, boole ci créer beneen indemnité pour pay régional. Balaa ñuy rééquilibrer suñu compte yi ba mun a sécuriser ba le 11 ba novembre, dafa fekk nag paiement boobu dafa grévé suñu budget ba mois de novembre sax dañuy am jafe-jafe. Donc ñu ngi ciy liggéey. Loolu moo tax na ren ñu ne loolu pour ñu bañ ñu dalaat, dañuy voter 2 weer de plus, maanaam dañuy yokk 2 weer ci suñu budget pour mun a fay suñu bor ci 2 weer yi. Voilà, kulli ñun dinañ fay salaire yi, mu yeex mu gaaw, mais dinañ ko fay. Mais dinañ permettre aussi budget bi ñu mën a fay yeneen 12 mois yoo xam ne dootuñu lebati.
Vous écoutez Alfayda FM.
Xibaaru gàmmu Taïba Niassène, El Hadji Omar Cissé lañ cay àndal.
Shukran laki asayida Mariama Ba. Auditeurs yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak programme rajo bi, rawatina nag xibaaru ko gàmmu ko Taïba Niassène édition 2025 yi nga xamante ne tey nag fañ ko fas yéene tàmbalee ak kàddu yi nga xamante ne Cheikh Mahi Sidi Ali Cissé di porte parole bu Medina Baye daal dina ko yëkkati, fàttali taalibe yi, woo taalibe yi ci gàmmu ko Taïba Niassène, importance su gàmmu ga, kañu koy defal ak lépp lu ca làmboo. Cheikh Mahi Sidi Ali Cissé annaatiqu rasm bismil xadara, ñu teewlu ko ak Oustaz Bachir Niang.
Di leen fàttali bés boo xam ne kenn fàttewu ko, ndax xel yëpp a ngi koy fuglu di ko waajal, muy bési gàmmu Taïba Niassène, masqat ras Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, muy bési gàmmu Taïba bi nga xam ne mooy juddug Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mu nekk le 18 ci weer wi ñu nekk ci janvier, muy samedi bi ñëw ci Taïba Niassène. Danañ ko def comme niñ ko aada woon a def, muy bés boo xam ne bési sant yàlla la, bési jàng alxuraan la, bési ziyaarante ngir yàlla la, bési tudd yàlla la, bési fàttaliku juddu ak jaaruwaay ak dundu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne dundam lépp jàngale la, madrasa la buy yombalal topp gi pour ñuy jaar ci yooni yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nañ ne fu nit mën a nekk def fàttaliku bés boobu, yaa ngi koy fàttaliku, waaye ñëw ba Taïba ngir fàttaliku ko dafa am yu bëri yum làmboo pour delloowaat nit ñi ci dund ki nga xam ne moo juddoo foofu ca Taïba, delloowaat nit ñi ci jàngale yi nga xam ne moom mooy jàngaleem ca Taïba, delloowaat nit ñi ca waar wa, ca liggéey ba, delloo nit ñi ci daara ji, delloo nit ñi ci jàpp ci alquran, delloo nit ñi ci jàpp ci sunnatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, delloo nit ñi ci jikko ji rafet yooyu nga xam ne buñ laajoon Taïba te mën nañ koo laaj na Ahmad Mahmoud laajee woon weer: yaa badru wayxaka nabbina bi anbaai ma qad raayta tudaawi baada adwaai wa hal raayta ka misli cheikhi fi sifatin am hal raayta law yaa badru min raay. Dafa settantal mbiri bàyyi ba mujj gi maa daal xaaral ma laaj weer bi nga xam ne moom yàgg na fi, gis na lu kenn gisut, waaye maa ngi lay laaj ndax mas ngaa gis feeñuwaay bu mel ni kii ci melo yi nga xam ne moom la feeñee. Loolu it kum neex nga laaj ko Taïba, kum neex nga laaj ñaani baay ci Taïba: bi manzilin mubarakin tunzilini wanfahuna jamia man qasadani ajri fuyud al ilmi wal arzaqi li zumrati wa haziban axlaaqi. Ba wax naalal muna man qad ataani awalan wa axiran yaa awalan yaa axira, wàccee ma ci wàccuwaay bu xam ne bu barke la muy Taïba, te képp ku ma ñëwal fii rek yàlla na nga ko jëriñ. Loolu ba tey ñaan googu mën naa diri sembaanam ci képp koo xam ne nii da ngaa dem Taïba ngir fàttaliku bés yooyu. Suqlahumul arzaqa zalla li baadi munhumul axdaamu faltasmahan lahum fi kahaamu layyin lahum man layyana alxadida liman aradta warfa lahu quyuda narahumu fi lbasti wa raxaai uli diyanatin maa al alaai yumnan wa sixatan wa bazlan zaidan suqaali ahbaabi wa abqa abida. Barke yooyu yëpp nga xam ne mu ngi ko ñaan ne ñaanal taalibe yi yàlla may leen barke, may leen ubbee. Loolu yëpp duut pour taalibe yi moom yokk ko dara, waaye pour ma des man di jaamab yàlla. Loolu moom mooy Taïba. Laa darahum tanafusun fil faani is kullu ma yarawna xiinan faani. Taalibe yi buuxante àddina bu mu leen lor, ndax lépp lu ñuy gis rek dafay jeex.
Loolu mu ngi lay delloo booy dem Tayba na nga fàttaliku ne yow sa sëriñ mu ngi la doon ñaanal yàlla ne bul xëccoo àddina yow bum la lor ba mukk, ndax xam nga ne àddina dafay jeex. Kon ci li nga war a xëccoo mooy la des fa yàlla, ma indakum yanfadu wa ma inda allahi baaqi. Te la ñuy oote foofa mooy la nekk fa yàlla rek, mooy jàng alquran, ñaanal ñaan yàlla, delluwaat ci yàlla, feeñal toroxlu, delluwaat ci jàpp ci buum gi, delluwaat ci jikko yi rafet, delluwaat ci sunnatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci axlaaqiyaat yi nga xam ne sëriñ bi moom la ñu bàyyee, mooy tegu ci yoon, jaamu yàlla, liggéey, jàng, jàngale, dimbalante.
Ca geneen wàll ga moom mi yor kàddu ko Medina Baye daal dinay dikkaat nag ci solo dajaloo mbooloo mu bëri ay jullit dajaloo ko di tudd yàlla, la leen ca mën a fekk ci yiw, la leen ca mën a fekk ci xéewal, la leen ca mën a fekk ci ay baax-baax yoo xamante ne borom bi daf leen koy jagleel. Te sikki nekkul ci ne gàmmu Tayba képp ku fa dem di nga am li ni mel, ndax kañuy defal gàmmu gi dundam gi lépp fa koo defoon ci liggéey jaamu yàlla, waaye bëgg yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ndax moom Baay Ñas fa waxoon ne ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu, waaye fa in xalla yawman fal masiru baidun. Cheikh Mahi Ali Cissé ba tey ak oustaz Mouhamed Bachir Niang.
Defe naa ne lu mel noonu dëkk bu muy xew, dëkk boobu ci boppam soxla na loolu, soxla nañ loolu, ndax ñi ngi gaarlu xéewal yàlla foofu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci xadis ju wér, mu ngi ci Sahih Muslim: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaab allahi wa yatadaarasuunahu baynahum illa nazalat alayhim sakinatu wa gashiyatuhum arrahmatu wa xafathum almalaikatu wa zakarahum allahu fi man inda. Ay mbooloo duñ dajee ci néeg ci néeg yàlla yi, te xam nañ ne foofa néeg la ci néeg yàlla yi, di jàng téere bi yàlla bi, te dañ fa jàng téere bi yàlla bi, lu may dal gu tukkee ci yàlla dana wàcc ci ñoom, sakina, ay yërmande dana leen muur, malaaka yi danañ leen muur, ndax ay sàkkukati xam-xam lañ, te malaaka yi xam nañ ne dañuy yësal seeni laaf ñeexal sàkkukati xam-xam yi, waaye yàlla tim dana leen tudd fa ña nekk fa moom yàlla. Yàlla nag kum tudd ca fa ña nekk ci moom, bu du dara lu may am loolu rek doy na. Seydina Muawiya dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn bés fekk saxaaba yi ñu ngi toog, mu ne leen: ma ajlasakum haahuna? Qaalu jalasna nazkurullaha ala ma manna bihi alayna bikum. Dañoo toog di tudd yàlla ngir lim ñu xéewal ci yow, xéewal ak lislaam ak xéewal gim ñu xéewal ci yow. Yonent bi ne loolu rek moo leen toogloo sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne loolu rek moo ñu toogloo. Mu ne leen gëñ loohuma leen ngir tuumaal leen, waaye dama leen di wax ne malaaka ñëw na bégal ma anna allaha yubaahi bikumul malaika, yàlla mu ngi puukarewoo malaaka yi ci yéen. Kon nag xiw googu moom mooy li nga xam ne ba ko alxalifa Cheikh Alhaaj Abdullahi sunna muy sunna su rafet, xalifa yi fi nekk yëpp topp ci yoon woowu ngir rek roy ci man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. Moo tax ñi ngi oo mboolem taalibe yi, ñi ngi oo soppe yi fu ñu mën a nekk pour ñu ñëw ànd ak ñun, ànd ak Tayba, ànd ak taalibe yi, ànd ak soppe yi, ànd ak kilifaay xadra bi yëpp pour dekkal bés boobu, waaye tim pour delluwaat ci jikko yi borom bés boobu nga xam ne jikkoom du dara lu may topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iza saara xayru nnaasi sirtu waraahu fa in xalla yawman fal masiru baidu. Bu yonent bi gën ci mbooloo, gën ci mbindeef, bu doxee rek ma topp dox topp ci gannaawam, bu taxawee rek ma taxaw. Barab boobu la ñuy oote, barab boobu nga xam ne Cheikhaane ngi wax ne mawlidal barzax alladi jalla ma abdayta min xam-xamin wa min teggiini. Foofu nga xam ne mooy judduwaay barzax boobu nga xam ne mu ne barab bi li nga feeñal ci xam-xam màgg na lool, waaye li nga feeñal ci jikko it màgg na lool. Kon nañ dellu Tayba, dellu ci jikkoy Tayba, dellu ci yarak Tayba, dellu ci xam-xami Tayba, dellu ci jaamu yàllaay Tayba, dellu ci sunniyatu ahli Tayba, dellu ci seen mbaax, dellu ci liggéey, delluwaat ci daara ji, dellu ci jëriñante, bañ a lorante, dimbalante. La Baye waxoon waa Caameen ne leen waru ci yéen lu may ngeen mel ni ñooñ Koosi ak Tayba ñangeen ak Tayba ñaseen nuñ mel min al ishtigaali billahi bi rafdi kulli ma siwaahu. Soxloo yàlla, bàyyi lépp lu dul yàlla. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Képp kuy ñëw yàlla nga ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Yàlla nangul ñu ziyaarante ngir yàlla, dundale ngir yàlla, jokkalante ngir yàlla. Yàlla ubbi xol yi ba nga xam ne dañ mën a taataan jikko yooyu ba buñ fa jugee ba déwén dañuy dund ci maanawiyaat yooyu, maani aaliya yu màgg yooyu nga xam ne ni loolu rek la barab bi di junju, loolu rek la borom barab bi doon jàngale.
Taïba Niassène nag jamono ji ña ngay xaar bu baax waa ONAS lu jëm ci wàllug oto ya nga xam ne ñoo war a manque foos ya la ñu leen waroon a jox toll ci 96. Li ni mel nekk loo xam ne daal doyut, ba tax na ñoom kilifa ya dañoo daal di bind waa SONAGED lépp ngir ñu yokkal leen ko.
Ba tax mujj nañoo am lu ëpp ay téeméeri rotation. Lépp nag ci ndimbalal Cheikh Abdourahmane Cheikh Ibrahima Niass, mu ci dugal loxoom bu baax ba tax waa Taïba yi mën a am lu jëm ci wàllu rotation yu bëri yooyu. Ki ko xam le nag du kenn ku may Omar Thiam Niass, moo jiite commission assainissement bu gàmmuk Taïba Niassène. Ñu teewlu ko ak Cheikh Tidiane Diagne.
Beneen bi ci des muy ONAS. ONAS itam ñi ngi leen di xaar, egseeguñ ci dëkk bi. Alhamdulilah, bi ñu defee CRD bi au niveau de la gouvernance de Kaolack, le délégué régional dafa waxoon ne Taïba dañ ko attribué 96 rotations. Bi ñu waxee ne 96 rotations nag, ah, wax nañ, plaidé nañ ko au niveau de la gouvernance, wax ko gouverneur, wan ko ne ko 96 rotations daanaka vraiment loolu benn guddoo la rek ci biir Taïba. Boo xoolee plus de 2000 fosses, boo attribué dëkk bi 96 rotations, daanaka coow nga fi bàyyi. Mais alhamdulilah, fekk na boobu jël nañ les devants, bind nañ le directeur de la SONAGED, bind ñeneen ak ñeneen. Di gërëm nag Cheikh Abdourahmane Niass bu baax, di doomu suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass, def na ci ay démarches yu kawe dos ba fu mu toll nii. Alhamdulilah, yokkal nañ ñu rotation yooyu nga xam ne moom lañ ñu waxoon ne moom lañ ñuy jox. Au delà de 96 rotations, léegi war nañ ñu jox 128 rotations avec cinq camions. Donc loolu alhamdulilah, loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax, di ci gërëm sëriñ bi Cheikh Abdourahmane Niass, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér, ndax taxawaay bu mat taxawaay la ci taxaw ba yokk googu noonu mën a am. En tout cas équipe yi ci des yëpp nga xam ne ñoom ñoo aju si commission bi, ñi ngi leen di xaar, di leen wax it ne bu ñëwee lépp loo xam ne lu war ci liggéey bi la, ñu taxaw ci ba nga xam ne population bi dana mën a am satisfaction, li ñuy xaar ci ñoom danañ ko mën a am.
Gàmmuk Taïba Niassène édition 2025, xibaar yi ñu ko jagleloon daal dinay jeex tàkk. Incha Allahu suba ak jàmm danañu dikkaat ak yeneen jotaayu xibaar. Kon nag soxna Mariama, du ñu def lu may jébbal la kàddu gi nga wëyal xibaar yi.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew dis ki doon nag kuréel gi nga xam moo di CEDEAO nag, ginnaaw bi nga xam jot nañ jël ndogal bi nga xam ne ñeel nag di retrait, maanaam génne réew yi nga xam moo di réew bu Niger, réew bu Mali ak réew bu Burkina Faso ci kuréel gi nga xam moo di CEDEAO nag. Mbir mi mel na war nañ koo nag amal nag ci 29 fan ci weeru janvier bi ñu fas dënmal. Li nag taxoon na nag luy toll nag ay fukki fukki doomu aadama yoo xamante ni nag ñu ngi wàccoon nag ci mbedd mi foofu ci réew bu France nag ca Bastille ngir kat manifester ñeel li nga xam moo di retrait bi nga xam war nañ ko def nag ci capital yi nag di Bamako ak Niamey ak ca Ouagadougou. Ñu jàpp ne nag dara nag dëppool ci yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci wàllum relation diplomatique bi nga xam war na amaat nag ci diggante réew bu Éthiopie ak réew bu Somalie nag, ñu jàpp ne jamono toll nag moom mbir ma nag mu ngi gën di wéy ngir que ñu mën a amal relation boo xamante ni nag dina mucc ayib lool. Ci fàttali nag ñaar réew yi doonoon na réew yoo xamante ni nag daawuñu woon laale nag, amoon ay jafe-jafe lool ci wàllum relation diplomatique. Li nag taxoon nag wàllum koom-koom bi, dem ba dikk bi ak yeneen yoo xamante ni daan bokk ci nga xam ne suqali nag ñaar réew yi la nag xawoon na takk témbe lool. Waaye jamono toll gis nañ ne ak taxawaay boo xamante ni nag taxaw na ci temb ngir kat jéem a xool nes mën a def nag ba indiwaat relation diplomatique bi nga xamante ne war na am ci diggante réew bu Éthiopie ak réew bu Somalie. Ci fàttali nag mbir moo jot nañ ko dakkal nag ci weeru avril bi ñu génn, ginnaaw bi nga xam ne jot nañu amal benn signature de convention ñeel li nga xam moo di taxawaay boo xamante bu yàgg la woon. Jamono toll nag ñu dalal xel yi bu baax a baax ni nag li nga xam moo jël wàllum relation bilatérale ak diplomatique ci diggante ñaar réew yi daas ko jëmmal ci ay fan yu dënmal.
Xabaar yi bitim réew.
Def ab taxaw seen nag ca réew bu Haïti nag, ginnaaw bi nga xam ne 15 at yoo xamante ne jot nañu nemmi fa benn séisme boo xamante nag bu doy waar la woon. Mbir moom nag yóbboon askan bi nag ci ab jëye doonoon magnétique 7,3, lu toll nag 300 000 doomu aadama nag ñàkkoon seen bakkan. Ay doomu aadama bëri bëri nag boo xam ne lim bi takku na lool jële woon ci ay gaañ-gaañ yu métti métti. Ay millions millions doomu aadama nag dawoon làqatuñu nag ci yeneen réew ngir kat mën a mucc ci fitna ji nga xam ngi amoon nag foofu ñeel li nga xam wàllum séisme bi nga xamante ni nag doonoon na mbir mu yéeme boo xamante ni amoon na foofu ci réew bu Haïti nag, yóbboon nag askan bi nag ci ab ndóol goo xamante ni moom jéggi woon na day lool.
Xabaar yi bitim réew.
Sant la, gërëm la bu baax a baax, soxna Mariama. Fii li yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram bi dañu koy doore ak football ci sunum réew.
Fukkeelu bëccëg bekk benn Ligue 1, Dakar Sacré-Cœur Linguère ndam ndamul ndam dikkul. Oslo FA daan HLM bu Dakar 1-0. Jamono bu Fatick US Ouakam moo ko fekki daan ko 1-0. Sonacos Wali daan ko fekki daan ko 1-0. US Gorée dafa daan Teungueth FC 1-0. Génération Foot daan AJEL bu Rufisque 1-0. Bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi, AS Kaffrine ak Étoile Lusitana du ñoo tëwoo, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. NGB ñaari tali Thiès FC ndam ndamul ndam dikkul. SMA FC daan AS Saloum 1-0. Ki nga xam te ni sax moom mooy Tidiane Ndiaye di coach bu AS Saloum ba jogante bi jeexee foofu ca Ziguinchor.
Waaw, sama analyse ci match bi, malheureusement, ni ñu koy waxee ci tubaab, jël nañ but fi ñu ko warut a jëlee. Dëkku nañ équipe bi, liñ defoon entraînement yëpp, liñ préparé woon yëpp ñëw na. Ñun liñ leen xoolee woon aussi, ñoom loolu lañ andi te dékku nañ ko. Je pense que ku dékku équipe ba 85e minute wala 87e minute, vraiment mënoon nga ci génn ak un point, mais li Yàlla di dogal, kenn mënta may sa bopp. Bu ñu leeroon ne dañuy may suñu bopp, dañuy toog Kaolack lu may ñu. Suñu objectif nag mooy bañ a perte ay match. Tey perte nañ, mais ñoo ngi ñaan Yàlla match yi di ñëw ñu bañ ko perte. Ñoo ngi xool nag ñi ci kaw, mais ci suuf moom intéressé wuñu, ci kaw moo ñu intéressé.
Jàmbaar Amitié FC ndam demul ndam dikkul. AS Cambérène, AS Bambey moo ko daan 1-0. Ndiambour bu Louga, CNEPS Excellence, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. RS Yoff Duc, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Douane daan Stade Mbour 1-0. Football ci jigéen ñi, juróom-benneelu bëccëg bi nag ci D1 bi, USPA dafa daan AFA bu Grand Yoff 1-0. Aigle bu Médina dafa tëw Amazone bu Grand Yoff, ndam demul ndam dikkul. AS Bambey daan Dakar Sacré-Cœur 2-1. KFC Casa Sports ko fekki daan ko 2-0. Koumaré bu Sédhiou, Jok moo ko daan 3-0. Sénégal Côte d'Ivoire démb ci éliminatoire mondial U17 bi leen jagleeloon nag sa biir Abidjan la jongante bi amee woon. Ñaari équipe bi dañoo tëw, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Ci football amateur bi, juróom-ñaareelu bëccëg bi, Pépinière Sud Kayor Foot 3-3, AS Kolda ASUC bu Ziguinchor 1-1, Don Bosco Gazelle bu Kédougou 3-3, Coton Sport Guelwaar 1-1 la ñu def. Modèle bu Mbao Damels bu Tivaouane ndam demul ndam dikkul. Toglu bu Diass US Rail ko daan 2-0. Ci pour B bi nag, Sport dafa daan Asfa 1-0. Université Saint-Louis Builders FC ndam demul ndam dikkul, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Avenir bu Dakar Jeanne d'Arc ndam demul ndam dikkul. Mbour Petite Côte Kër Madior ndam demul ndam dikkul. Ñu dem ca denduk Europe, xew-xew bi démb li ci gënoon a rëy mooy final Super Coupe Espagne diggante FC Barcelone ak Real Madrid. FC Barcelone nag jàpp ci Real na woon fa woon, làpp ko làpp yu metti, 5-2, ak FC Barcelone boo xamoon ne sax dañu ko mujj rouge, mu jeexale jogante bi ci 10-11. Ca France, fukkeelu bëccëg bekk juróom ñaar, Le Havre dafa ñàkk ci kanamu Lens 2-1. Toulouse Strasbourg ko daan 2-1. Montpellier Angers ko daan 3-1. Ca Italie, Girona dafa daan Parme 1-0. Venise Inter Milan ko daan 1-0. Ca Angleterre, League Cup ñetteelu wërngal bi, Arsenal Manchester United, ku nekk benn bal nga dugal sa moroom. Ba ñu demee ca teg door yi nag, ñi di waa Manchester United ñoo daan 5-3. Coupe CAF, juróomeelu bëccëg bi démb ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, ñi di Jaraaf bu Dakar dañoo daan ASEC bu Abidjan 1-0. Black Bulls moom Zamalek ko fekke daan ko 3-1. Europa United USM Alger moo ko daan 2-1. Enyimba Al Masry, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Constantine dafa daan Sfaxien 3-0. Bu dee Ligue des champions nag, juróomeelu bëccëg bi, MC Alger dafa daan Tout Puissant Mazembe 1-0. Maniema Sport dafa ñàkk ci kanamu Sundowns 2-1. Stade d'Abidjan dafa ñàkk ci kanamu Al Ahly 1-3. AS FAR ak Raja bu Casablanca, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Orlando Pirates dafa daan Belouizdad 2-1. Djoliba FC Espérance Tunis moo ko fekki daan ko 1-0. Basketball, xam ngeen ni saison bi door na. Bëccëg bu njëkk bi nag ci jigéen ñi, Debolok dafa daan ASFO 52-42. Saint-Louis Basket Club dafa ñàkk ci kanamu Bopp 45-52. CMT bu Ziguinchor dafa daan Mbour Basket Club 62-47. Bu dee ci góor ñi nag, GBA dafa daan Port 62-53. Champion en titre bi di AS Ville de Dakar moom dafa daan ñi di waa Zac Mbao bi nga xamante ni ñi ngi soog a yëg ci D1 bi. GBA dafa ñàkk ci kanamu Flying Star 57-60. Jeexale ko ak lamb démb ca Arène nationale, Zarko daan Gris Bordeaux. Ci yeneen combat yi nag, Diène Kayra dafa ñàkk ci kanamu Fils de Balla. Kii di Pokola Balde dafa daan Géma Talfa ci jël bu amul benn werante. Magok Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéene kaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Farba Ngom bu Macky Sall, kuy mbokkam nang ko ñaanal, ndax fañ koo tudd ci lu ëpp 125 ci ay milliards, ba tax procureur bu pôle judiciaire financier daal di sàkku ci jëwriñ ji ñu dénk wàllu yoon mu dindi malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom ndax ñu mën koo déglu. Source a yéen a kaay moo ñu ko xamal. Si du Quotidien ne hee, lii fa garaaw de, lu ëpp 125 milliards ci wàllu tappale xalalu réew mi, blanchiment capitaux, wàllu ger. Les su ko yéen a kaay na ko faala ci yokkal association de malfaiteurs, ay nit ñu dajaloo ngir def lu bon, tappale xalalu réew mi, lu ëpp 125 milliards. Mais lii fa garaaw. Vox Populi ne li waral li ni mel nag mooy waa scientifique fa ñoo def seen rapport yu bëri jox ko parquet bi, moo tax ñu jóg ngir amal enquête, ubbi yëf yi, leeral ko. Libération dëggal xibaar bi ne Farba Ngom kay fañ ko tudd ci xaalis bu bëri boobu noonu, ba tax fa ñoo sàkk ñu dindi malaanu kiiraayam. Source a yéen a kaay ne Farba Ngom nag wax na. Yaw seetal. Fa wax ne man mii di wax ak yéen, yoon woolu wut ma, déglu wuñ ma, ba fii may wax ak yéen jotuma benn convocation te kenn yëgalut ma dara lu jëm ci milliards yu bëri yooyu ñuy wax naan fañ see tudd sama tur. Faa bëgg mu leer. Point acte yéen a kaay mel ni ko naan ko Farba, yëf yi kay léegi tey mu leer. Procureur parquet financier bi sàkku na ñu dindi sa malaanu kiiraay. Buñ ko dindee daga naa ci leen lañ mën a xoolu déglu la di, waaye fekk yaa ngi nekk député, dinduñ sa malaanu kiiraay bii, kenn du la mën a déglu. Loolu rek a tax de, waaye xalal ju bëri ji kay faw mu leer. Laneen lu war a leer mooy tooxi doona bu mag ci wàllu suuf su am ca Siñ-Siñ, diwaanu Kaolack ndangaan, bu ñuy xayma ci 3 milliards ci ay terrain. Libération mi joxe xibaar bi ne lu garaaw la, ca Siñ-Siñ Kaolack la amee ca atum 2018. Enquête ba nag fañ koo dénk brigade de recherche bu Kaolack ginnaaw plainte boo xam ne waa BND ñoo ko def. La mu def moom njiiti jëwriñuy Sénégal Ousmane Sonko mooy fa dem réewu Mauritanie, xamal fa ngan goo xam ne nganug liggéey la, lépp ngir dëgëral jëflante bu rafet diggante Dakar ak Nouakchott. Teral yéen a kaay ne wisitu njiitu jëwriñ Ousmane Sonko kay 3 fan la fay xamal, fa fay dajeek sénégalais yi, waxtaan ak kilifay réew ma, lépp ngir dëgëral ñoŋal xaritoo, liggéey, jëflante gu rafet diggante Sénégal ak Mauritanie. Loolu lu baax la. Li baaxul ci ndawu Sénégal mooy ñàkk xëy liggéey, ñenn ñaa ngi ci drogue bi di mandi, ñeneen ñaa ngi ci violence, fitna. Tribune yéen a kaay ne loolu nag mooy misère bi ndaw Sénégal yi bëri nekkee. Yaw seetal. Nguur yi fi jaar yëpp, Abdou Diouf ak Wade ak Macky ba ñu bees nii, kenn ci ñoom la mu diggoon ndaw ñi ci wàllu xëy jotut koo def, amuñ ci solution de. Jakarta maan yi ñoom seen mer a ngay gën a yokku. Exclusif yéen a kaay na ko rawatina jakarta maan yu Kaolack ak Mbàkke fa ñoo mer ba futt de ci wàllu këyit yi ñu leen di laaj, donte kilifa yi ña ngay waxtaan ak ñoom ngir xool nuñ leen yombalalee yëf yi. Laneen lu war a yomb Sénégal mooy njëgu dund gu cher gi. Wal Fajir yéen a kaay fa xëy di ñu xamal ne dund gu cher gi daal, état bu Sénégal bii bu bees bi fi mu toll nii, li ñuy wax réalité marché bi moom lañ jàkkaarloo, donte jëwriñ ji ñu dénk wàllu wi Serigne Gueye Diop ma nga cay na si pexe, dafa leeral yëf yi. La leer info yéen a kaay ba mu wax ñu ko mooy APR lu ko tabaxaat, lu ko dundalaat ci wàllu politique, ndax fa ñoo xaw yoonu dee. Li leen di dekkiloo nag jimoo soirée ma ngay wax solution ba ca biir yéen a kaay bi. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye fa gën a dëggal cër bi nga xam ne état bu Sénégal bii fa ko def kilifa diine yi, fexe ba seen jëflante gën a dëgër, gën a ratax. Fi mu toll nii njiit réew mi Diomaye Faye fa amal wisi tukkib nemmeeku ci njaboot ak omarien yi ca Louga, seen ziyaara bi ñuy amal at bu yàlla sàkk. Yéen a kaay bi na tamit 123 bi yoon ak ñett gàmmu ngéej ba taxawaay ba ca njiit réew mi Diomaye Faye amal. La mu amal moom journaliste bi ñuy wax Maam Biram Wàcc bu Walf Fadjri TV mooy fa bind ab livre tuddee ko La jeunesse prend le pouvoir, maanaam ndaw ñi daal fa ñoo jot ci nguur gi. Ca biir livre ba mu def ca kaw photo njiitu réew mi Diomaye Faye ak njiitu Pastef Ousmane Sonko. Ma ngay leeral nag li tax mu bind livre beeg fam jaar ak li ko ci xiir. Vox Populi moo ñu ko xamal. Walf Fadjri yéen a kaay na Maam Biram kay ba ñuy dédicacé livre bi fa leeral naka la Sonko def ba rëcc ci pexe yi nga xam ne moom la ko libéraux yi tegaloon. La xaj ca public yéen a kaay mooy xibaar bu yéeme xam ca réewum Maroc, fa xam ñaari sénégalais yu doon xeex ca réewum Maroc, ka ñuy wax Moussa Ndiaye faro ci paaka jam ko Ibou Socé ba mu faatu ñàkk bakkanam. Les si ko yéen a kaay ne démb tamit laata combat bi fa xam benn camion boo xam ne fañ koo attaqué, xoto ba bañ ko attaqué mu tampon ab xale lu góor mu doxe fa faatu ñàkk bakkanam. Yëf yaa nga amee ca Fass Mbaaw. Les si ko yéen a kaay moo ñu ko xamal. Tàggat yaram, Zarko fa jàpp Gris Bordeaux, fa koo mbuqi di ko mbuqi di ko mbuqi ba muy bëgg a dee, fa koo daane ba Gris Bordeaux taanu na ngalañ, Zarko tëdd ci kawam. Xanaa li mooy maa la mën jël boo xam ne amul benn weerante. Source a na ko te Zarko sonn si de, fa ñëw rek talañ ko daane ko ci lu yomb. Yéen a kaay bi na léegi fay laajte kan moo war a nekk quatrième tigre bu Fass, ndax Gris moom pare na. Vox Populi ne Gris kay dem na à la traite, Zarko moo ko fa yóbbu. Le Public yéen a kaay na Zarko fa rusloo gàcceloo Gris Bordeaux. Record yéen a kaay ne final super coupe Espagne démb yéet Tet tet neexut ba neexut, waaye Barcelone ñu ñooy saay-saay. Barça yéen a bon, ñii ñoo xiñaan, fa ñoo soxor, ndax équipe bu toll ni Real, Barça fa ko jàpp démb def ko gone gu ndaw. Barça fa jàpp Real na ko kaay faa lay jàngal football, ndax Real fa njëkk a dugal, supporter yi commencé kontaan. Barça na leen tey ngeen dee de, faa leen doon yeral. Barça daal fa jàpp Real di ko mbuqi, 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 di ko mbuqi. Sonn naa supporter yi Barça yi, kaa leen ngeen continuer mbuqi yi. Non, lii fa ñaaw. 5 bal ci 2, 5-2. Léegi waa Barça yi seen loxo bi rek la ñu tàllal, juróomi baaraam mooy 5 yi. Defati nañ ko Real. Noo démb Real waxuma na tuut mu dee, waaye fa dee, fañ koo rey, fañ koo ngadd, fañ koo mbuqi, fañ koo wulli, fañ koo bule. Supporter Real yi ñu bëri si ñoom démb reeruñ de. Wax ju bëri nekk fi naan Real fa mën bësëg, Real mooy équipe bu mag a mag beeg di wax rek. Waaye maa ngi xaarati rek benn supporter Real rek di rey nit ñi, wax ju bëri taltali. Omar Cissé bu Alfayda ak ñoom ñëpp laa yemale nag, tëj leen seen gémmiñ ñi, doy na sëkk. Waaye yéen xanaa du kii man lay waxal de, xanaa fa yëgu na man faay waaj a changer équipe, parce que man dóor yi xajuma ci. Félicitation yéen waa Barça ak seeni supporter Real, muñ leen rek, waaye defet bi fa métti de, dóor yee bëri te yàgg. Démb moom Barça ñu mën fuuf sax.
Mbokk yi, li ñoo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM ba 90 yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon cekk code sekk kenn mi ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aliou moom wax loo ci mobile Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla muy borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yal na Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.